Leen ak jàmm, mbokki internet Buzz M TV. Ginnaaw nag bataaxal bi nga xam ne tolluwaay wér gu yaramu Ousmane Sonko daal dinay tas ci ay xibaar yoo xam ne daal génn na, moom mi nag di toll mooy xamle moom que ne nag bu weesoo jalgati yelleefu ki ñu teg loxo, muy jëf jooju dafa doy waar lool te ay njombe yu bari la laal jëm ci tasaare xibaar yu ñeel ab jàmbur. Maanaam daal information yi nga xam ne génn na, ñuy wax que ne nag kii di président Ousmane Sonko dafa feebar ak maanaam tolluwaayam yooyu daal, information boobu warul mën a génn. Mu ne nag loolu tax na moom toppekat bi digle ñu tijji si ab maanaam nag enquête bu gaaw a gaaw a gaaw, ñu jiima jàpp ñi nga xam ne daal jëf na joojee jëf ak mbooleem koo xam ne daal laale nga si mbir mi, ñu daal di lay topp si yoon.